Mbokk yi, am nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy di nuyu képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Zarak Vision. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee saa su ne, tey ñu ñëw fi nga xamante ni moom mooy Kër Ndiaye Lo, seesi nag le grand champion muy Mbagnick Kaïré. Yaakaar naa ne émission bi moom yàgg nañ koo bëgg, waaye tam tey dañoo indi ci dun yi ñu entraîné lu doy waar nag mën a joo. Ñu ngi koy bëgg bu baax moom Mbagnick. Ñu déggee nag Dakar, wax dëgg Yàlla ñëw, mais lépp benn la rek. Te nañ ñëw seet si ko ci këram, ñëw mu yóbbu ñu këram, yóbbu ñu tamit ci dun yi. Dun moom wax dëgg Yàlla am na secret bu ci ne, ndax mbër yu baree bare dañ leen di gis ci dun yi. Danañ waxtaan ci secret bi, waxtaan tamit ci carrière am. Yaakaar naa ni Mathieu Pereira la mujjee bëri arène nationale, Yàlla def mu jëlee fa defet, bëri ay champion yu baree bare bari ci biir làmb. Maa bëri Ardo rek doy na way, bëri ay bulldozer, bëri ay champion yu bari. Kon du ñàkk tam ñu waxtaan ci carrière bi du début à la fin. Kon dama koy bégg rek bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet, bu ko defee ñu xuus ci waxtaan bi. Gaynde gi, bëgg naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant sama gaay yi ma àndal yëpp, sama mafia bi, ñoom Diop, ñoom Noreyni, ñoom Ndiaw, gaa yëpp, Yamaha, ñoom dia sama waa ji, ñoom Boubacar, ñoom gaa yëpp maa leen sant quoi. Waaw, ay góor a gaa yëpp, sama mafia bi maa ngi sant gaa yëpp.
Tey ñu fekk la ci dun yi, dañuy bëgg bu baax mafia bi nekk sa ginnaaw, wax dëgg Yàlla. Ñu fekk la ci dun yi, mu mel ni am na secret boo xam ne am na ci dun yi, ndax dañuy gis champion yu bare bari di ci entraîné.
Dëgg la, dëgg la, secret bi mooy liggéey rek. Man moom ma ñëwee man boo sama boo jour laa àndal quoi. Ñoom ñoo may diriger, wax dëgg Yàlla damay ñëw ñu liggéey lu neex, lu méttee métti. Waaw, diin moom mooy naturel quoi. Waaw.
Te gis nga sa bopp bi nga fi, maanaam bi nga fi commencé ñëw.
Waaw, ñun noor ak nawet ñu ngi fi quoi. Ñun moom ñooy borom diini kañ. Noor nawet fépp ñu ngi fi, yaa ma gën a xam.
Mais dañuy gis dun yi Kër Ndiaye Lo bokkul ak yeneen dun yi. Malika am na dun, bari na ay Géejawaay am na dun, Malibu, mais bokkul ak yeneen dun yi.
Yii diini dafa saf de, mbëri ñemeñ ko de. La gars yi xam nañ kër gu am xaj.
Ah.
Waaw. Fii mooy antenne bi, xanaa gisoo antenne bi? Fii yombul de. Lii loolu tax ma ne la kaay nga xaw a ruux quoi.
Ruuxuma de, ñëw naa de.
Ah, waroon nga ñëw dóor.
Yow ma entraîné lu doy waar.
Non, waroon nga ñëw waay. Waaw.
Am na solo. Léegi ñu ñëw ci carrière bi. Ban année nga dugg ci làmb, Mbagnick? Làmb nag dafa nekk loo xam ni risque la nga choisir ko, lu waral lool?
Ah, ñun ay doomu mbër lañ. Dañ judd fekk suñu papa yi di bëri, suñu maam di bëri, ñu ñëw dugg si rek. Waaw. Jël ngem bi yaa am xam doxal.
Ban année nga dugg ci làmb?
Jour combat Koña ak Balla Diouf quoi. Dama ko seet si laa bëri sama waaw, si laa bëri sama premier combat maa ngi Mbaye Tine waaw.
Yaa ngi Mbaye Tine ban Orca?
Orca voilà, ñoo waaw.
Sans bëri seen premier combat yéen a ko bëri kon?
Waaw, ñoo ko bëri sans verdict la ñu bëri bëri bu metti. 30 minutes kenn mënul daan sa morom. Boobu sama premier combat moom si laa amee sept combat waaw.
Laataa carrière bi ñuy ñëw ci avant ngay dugg ci làmb, mel ni sa papa da daan bëre, tey loo doon ci moom muy Père Kaïré?
Ah, jom jeeg fulla beeg fayda bi rek ak esprit gagneur bi quoi. Man moom gagneur laa wax dëgg Yàlla.
Mais moom dafa nekkoon mbër mu yaru, nekkoon champion, nekkoon ndaanaan.
Dëgg la waaw, ñun moom la ñuy roy quoi. Parce que boo gisee ñu dugg si làmb sax paa bi la, yaa am ngeen xam ñun moom dañuy xool suñu waajur lu ñu def rek après dañu ñëw doxal quoi.
Tey loo gis ci moom, ban qualité nga gis ci moom loo xam ne mi ngi ci yow?
Non, champion la, paa bi mën na bëre, am na jom entraînement. Jom entraînement bi yëpp si moom laa ko gisee quoi. Parce que ba ma doonee xale dafa ma doon yóbbu diina ningalee quoi. Ma doon booy bu ndaw mu jàpp sama loxo ma dem. Si laa xamee ba dem ba tàmm entraînement bi. Jom boobu.
Parce que gis nañ moom Père Kairé ba léegi nii mi ngi ci entraînement.
Non, entraînement rek wax dëgg Yàlla, ñun moom lañ jël si lépp si entraînement. Wax dëgg Yàlla dañuy liggéey quoi.
Sa premier combat nga bëri ko Mbaye Tine Orca, Iba Mar la woon de.
Iba Mar waaw, combat bu métti wax dëgg Yàlla. Combat bu moo gën a neex si combat yi quoi. Parce que ba ma ñëwee lu ma ëppee dafa bëri quoi. Waaw, ñëpp nañ lii du combat bu ko jàppee ñu bëri bëri bu métti, ma indil ko lu teppeeku.
Nga jógee fa.
Ah.
Nga jógee fa.
Ma jóge si laa tegle cinq victoire waaw. Daan déranger Ali Baba Sowa Kele Mansour. Après si laa duggee si kalaaf si tournoi bi.
Kalaaf ba koo fa bëreel?
Bac Seras laa si kii laa fi bëreel. Sama premier combat maag Boy Bargny la.
Boy Bargny.
Waaw, ma am si ndam. Sama deuxième combat ma bëreeg Bulldozer, Bulldozer daan ma. Troisième combat ma bëreeg Bac Seras, final bi daan ko.
Kon Bulldozer mën na jox sa premier défaite wala sa deuxième?
Moo ma jox sama premier défaite si làmb waaw.
Nga dugg ci kalaaf bi, sa deuxième combat nga am ci défaite. Jour boobu nag nga ko dundee?
Non, métti na quoi, métti na parce que dama bëre kii Boy Bargny daan, Bulldozer ñu daan ko, loolu xaw ma naagaloo quoi. Ma xalaw nelaw ñëw sawaay daan ma quoi.
Taay bi du la indil problème par rapport ak combat yi ngay jot a bëree, ndax parfois da ngay bëri ñoo xam ne ñoo la ëpp relance, taay bi du la indil problème?
Non, lamb dooy affaire de taille. Xool ñu jël ay roi des arènes gars yëpp, ay ñoom Eumeu Sène ñëpp gudduñu, mais lamb da nga ñeme entraînement rek. Boo ñëwee entraînement am jom entraînement, nit lu mu ngand ngand boo leen sëggee tam dara xanaa ñu négocier ak yow. Mais Mbagnick arbitre musu sifflé ba gars yi ñëw dox sama kaw daan ma, mënul nekk. Man damay def fu dof rek ñu nax ma, mais kenn du ma diriger si biir géew, amul njool amul ndaama waaw.
Boo déggee ñu naan espoir nga ci làmb, loolu boo ko déggee lu mu lay def?
Waaw, liggéey rek yaa ma gën a làmb moom liggéey la, entraînement lii mooy secret bi. Man moom lii laa gëm wax dëgg Yàlla, nii laa gëm, gëm sama bopp, gëm sama gaay ne sama ginnaaw, yaa ma gën a xam.
Roi des arènes mën nga dem ba indi ko, mën nga dem ba indi ko Kër Ndiaye Lo wala?
Waaw, làmb incha allah loolu la ñuy ñaan Yàlla rek, barki Serigne Bamba, wóor na Yàlla liggéey rek, làmb moom liggéey la. Waaw, ñun dañu gëm amul benn mbër bu ñuy sóor wax dëgg Yàlla, dañu gëm suñu bopp di liggéey waaw.
Mais roi des arènes xam nga maanaam xam nga li ko war a xam nga li ko mën a maye, parce que roi des arènes il faut nga ànd ak fulla, xam sa bopp, ndax làmb dafa metti, il faut nga xam fi ngay dugg ak yu mel noonu.
Waaye liggéey bu méttee kay may ñu ngi si de, man sama yaram dawul si benn mbër, ku mu si jàpp dam lay defaral wax dëgg Yàlla, xanaa ñu nax ma rek, mais gars yi bu ñuy bëri man sax ñu dëgg sama bopp, lu leer laa la wax, billaay walaay.
Ñaata défaite nga am ci làmb?
Deux défaites waaw.
Muy Bulldozer ak Mathia Pereira.
At Mathieu waaw.
Ban défaite moo la ci gën a metti?
Non, défaite leçon la rek, maa ngi Mathieu moom dama def fi xaale mu sàcc ma wax dëgg Yàlla. Loolu la ma defar quoi, dafa ma sàcc quoi lamb ji, lamb ji ñëpp xam nañu mu demee. Ma koy dàq muy daw, arbitre bi jox ma avertissement nag, arbitre loolu ma Mathieu waroon na may quatre avertissement. Ah non, bëri billaay walaay bëri Mathieu lu mu wax si lamb ji yëpp arbitre sifflé muy daw quoi, mais ñu ngi koy félicité rek, jàngal jox nañu expérience quoi. Nga xam ne ñu liwaatee.
Défaite boobu jàngee nga ci par rapport ak combat yi nga.
Non, leçon la, daf ma jox leçon, dama koy nangu quoi, wax dëgg Yàlla daf ma jox leçon. Métti na mais dañu gën a liggéeyaat rek teg ko si waaw.
Yaakaar naa ni mbokk yi Mbagnick Kaïré lañ amoon wax dëgg Yàlla, tak tey ñu fekk ko ci duni mu entraîné lu am solo wax dëgg Yàlla, di mbër mu yaru, mbër moo xam ni comme ni ma koy waxee saa su ne rek, saa boo ko gisee ci ay moroom da nga ko ràññee ngir lan fulla gi ak fayda gi, bëreeg ay champion yu baree bari ci biir làmb, bëreeg ay ndaanaan. Sa combat ak Ardo, Ardo da di mbër moo xam ni foo ko yegg rek mu génnaat ci, te Ardo da di mbër moo xam dafa mën a bëre. Sa combat ak Ardo laa la faaye bu léegi man.
Dëgg la, non Ardo moom champion la wax dëgg Yàlla, ñu bëri meilleur combat de l'année. Maa moom ñoo ko bëri parce que ndaanaan la. Ñaari ndaanaan moom bu ñu dajee moom étincelle day dàq day neex. Waaw, dafa dëggal boppam quoi. Mais nekkul lu tax ma ne nekkul mbër bu négocier quoi. Mbagnick moom bu bëri mbër bu dëggal boppam day mën a bëri, mais yenn gars yi dañuy ñëw di ko négocier dem na nelawal waaw.
Koy rêvé ci ponkal yi pour bëreeg moom, ndax am na ñoo xamante ni maanaam fekkante nag fa sa waajur bu góor muy sa papa Boy Kaïré, ay Modou Lo ñu ngi fi woon daan bëreeg moom, Balla Gaye ngi fi, ay Ousmane Diop, bari na ay champion yu daan bëreeg moom. Si rêvé looy rêvé ci ponkal yi pour bëreeg ñooñu nga xam ne sa papa daan na bëreeg ñoom, moo xam moo am ci défaite wala victoire?
Non, làmb la rek, man moom ku ma làmb bëreel parce que paa bi carrière la ma quoi, mais ku ma làmb boole damay bëri, man moytuwuma kenn wax dëgg Yàlla, ñoom ay champion lañ. Ñun moom dañ ñaan Yàlla dem ba bëreeg ñoom parce que ñoom fekk nañ suñu gannaaw may leen loxo, ñun tamit loolu lañ ñaan Yàlla, ku ñu si jël rek ñu defaral la bagage wax dëgg Yàlla, man loolu laa gëm quoi, gëm-gëm boobu laa am wax dëgg Yàlla.
Mais xëy na ciblé nga koo xam ne yàgg-yàgg xëy na ma ngeen a bëri wala koo xam ne teg nga ko bët daal.
Ah, ça dépend rek, xam nga moom gars yi moom léegi dañuy gaaw a bàyyi, gars yi lu leen des si làmb bëreetul, yaa ma gën a xam, mais man moom maa ngi sama yoon rek di dem rek, ku ma fekk si yoon bu ñu mbëkkante ragaluma dara waaw.
Yoon bi loo ci gis, loo ci jàngee yoon bi?
Yoon bi yaa métti na, métti na, mais gëm-gëm la rek. Xam nga ñun ñoom ay Baay Faal lañ wax dëgg Yàlla, ñun moom ay Baay Faal lañ, yoon bi métti na mais gëm-gëm rek at gars yi ñuy teg loxo rek waaw. Di nuyu sama benn copain quoi, Yuba, ku baax la, gis naa nu muy jàppee si affaire yi, moo fay saal bi di li maa ngi koy gis, maa amoon set yu mel ni moom wax dëgg Yàlla, roi bi dama koy téye nii sama loxo Jàppale rek laa manqué quoi, mais mu ko amee moom amul lii nii quoi, damay yëngal.
Bi nga waaw. Fi mu ne amoo combat, journée bi noo koy defee? Est-ce que da ngay noo koy liggéey ngoon gi moom yaa ngi ci dindi suba gi?
Ngoon maa ngi si diini, suba si maa ngi si saal bi quoi, matin matin soir laay def waaw. Combat ñaax combat, man moom gëwuma lu gars yi wax noonu.
Ok.
Waaw, dañuy dóor rek.
Mathia Pereira nga mujjee arène nationale, coow li bari na. Mbagnick, 2 mois yi nii xaw ma 3 mois bi nga bëreeg Mathia ba léegi, lu waral toogaay bu yàgg bi?
Ah, mbëri ay tapet lañ, dañuy toog seen koñ yor seen TikTok di wax de koo si ne Mbagnick mu daw, booy ragal yooyu.
Ñan la?
Booy ay ragal lañ, xam nga yaa ma gën a xam quoi.
Déet, man kay gën ma laa xam yàgg.
Ah booy yaa ma gën a xam booy lu mu fi def.
Ñan la ñan la ci ñooñu?
Booy lu mu fi def sax defuñu ko, yoo xam nga loolu bu baax a baax.
Waaw.
Mais booy dañuy toog seen koñ yor seen TikTok yi di ndellu di bëri wax rek, te koo si wax Mbagnick muy wax ay wax dof naan moo la raw.
Ñooñu ñan la?
Ah booy yow waxal limal.
Bari na fi ay boy yu fi ne moom. Man kay du ma lim.
Limal rek.
Yaay limal sa bopp.
Limal rek booy, maa leen gën a teppeeku, maa leen gën a xasaw fuuf, maa leen mën fuuf, bokkuñ sax. Mais koo seetu mu bañ, yow xam nga sax du mu la wax.
Booy ay bandi lañ, danoo teppeeku de.
Non
Booy yi ma gis nii.
booy ay bandi TikTok lañ, xam nga toog sa koñ yor TikTok bi di ndel, loolu dafa neex. Mais da ngay liggéey, buñ duggee esat yaa ma gën a booy xam nañ. Bilaay wala non, ku ma lam boole yaa lim, man du ma leen lim.
Koo soxla jamono ji? Déet, man kay mënuma lim kenn. Yow xam nga ñu la lam booleel.
Bilaay wala du ma lim.
Déet, xam nga ñu la lam booleel.
Yow journaliste yow booy koo si lim mu ne fi di bëri wax te maa leen gën palmarès fuuf, maa leen gën a teppeeku, man du ma leen lim, mais limal. Xanaa nga ragal gars yi nii.
Yow kay yaa ragal, man bëréew ma, yaa ragal de.
Non, nag na ma gars yi jël yow limal wala xam nga booy bokk limal.
Baaw jaxal.
Non, ko dafa jóge si defet nag, bu leen sacrifier
Déet, baab yow baab bu bëreeg ay champion.
bu leen sacrifier carrière, dafa jóge si defet nag rectifier rek, bu leen sacrifier carrière, baaxuma si moom.
Bu leen sacrifier carrière mooy lan?
Yàlla xam na ne baaxuma si moom, jéem leen ko defaral rek, man baaxuma si moom.
Baa ko ci Baba Jaxal.
Billaay walaay baaxuma si moom, moo la gën a xam loolu.
Mais comme boobu yaakaar naa ñu ngi ko doon dox de jamono yële. Wala mosuñu koo dox.
Non, kooku ñooñu ciblé wu ma leen si làmb, ñooñu bokkul sax, ku ko daan laa soxla. Caatu ngéwél, caatu ngéwél waaw.
Mais dégg naa yaa cat bëri woon ngeen, bëri ngeen yoo xaw ma.
Bëri nañ buntu gaalam tuuti ma damm loosam, moom du wax na la ko.
Waaw, moom kay waxoon na ma ko.
Voilà jeex na, moo xamante nañ bu baax. Barki Yàlla xamante nañ bu baax a baax, moom wax la moom du dem nga seeti ko, moom na ñëw jël la bu dee dëgg la.
Mais est-ce que boobu ak bii nii bokk nañ?
Boobu laay gën a ndaw, billaay walaay dama dugg si mbapat mu singala ma mbañ yow laa soxla, ma dem ba si bind kat bi ma ne ko boole ñu dem buntu gàlle ma daan ko jël bu rëy, keroog wax na ko sa interview. Voilà buntu gàlle, buntu këram laa ko daane jël bu rëy.
Si buntu gaalam nga ko daane. Mais buntu gaal ak arène nationale bokkuñu de.
Non, ku la fekk sa buntu gàlle koy arène nationale xanaa lay rey. Mo yow foo nekk yow? Mo booy dañuy xaar,
Caatu ngéwël ndaanaan la de.
maa gën a doon daanaan fu kooku bu ñu bëree dama koy may sens, billaay walaay.
Bëreeg ay alliance biram. Bëreeg Baba Jaxal daan ko.
Non, loolu du dara, man ngi tëkkale ak booy tamit yow bàyyi ma waaye nga am ay baaba jaxale, bàyyi ma ak ñooñu waaye yow man ngay waxal ba moom xam na ma.
Bëreeg Fils de Zallo. Ay champion la fi daan de. Waaw.
Ah kooku xamante nañ baax a baax, billaay walaay. Barki Serigne Bam moom wax na la kañ,
Daa dëj de ba jëli tarki naa ko yor de, da ciy financé xaalis bu bari.
moom xam na lu baax. Man non, man Baye Fall laa gëm de, man gars yi laa gëm, du ay xaalis de, man gëmuma loolu de, naan ma xaalis, man ma gëm loolu. Barki Sëñ Bamba gëmuma loolu, ñu ay Baye Fall nañu gëm loolu yow.
Ah, même bu nekkul caatu géwël bari na fi adversaire Baba Jaxal ba sa combat ak Baba Jaxal ñu bari dañ koy xaar ci réew mi te loolu combat jànk la tamit.
Non, Baba Jaxal dafa jóge si ay défaite, jéem leen defal ke man baaxuma si moom quoi, franchement dama koy yéene lu muy indi si mbooloo, man baaxuma si moom.
Daa ko ci moom maanaam yaa ko daa ko bëri, yaa ko ëpp doole wala
Non, bokkuñu sax maam, bokkuñu si làmb quoi, bokkuñu, dama tarbiwu làmb wax dëgg Yàlla.
Mbagnick baaru moo fi yaabee toog neex rek nga ngay xàll.
Non, xool ñu ma bëreel si palmarès sax, sama palmarès xool ñu ma bëreel, ñooñu baaxuma si moom quoi, nañ ma jox caatu ngéel wala armée bu benn baraak, ñooñu mu leen amee baax nañ ma may.
Ah déet, arme moom ñëwagoo ci moom, arme moom yëg see googu
Si defet la jógee, ma dugal si defet na ñooñu bëri.
moom ci defet la jógee, mais ki ko daan da ko war a daan.
Man ñooñu laa visé de, mais nekkul booy laay lii nii de, wax dëgg Yàlla ñooñu laa visé pour bëreel, mais nekkul la ngay bëri sa morom loolu dama bëgg bëgg si laam avancé. Non, may saa ñu bëri.
Alioune Seye Junior.
Waaw, combat bu neex la wax dëgg Yàlla.
Nandi Fall.
Non, naan sa grand sama grand naan sama grand lu ma bëri
Nandi Grand Yoff la, mais loolu amul de. Yow Kasoor nga de, côté yooyu nga dëkkee, mais Zarko dafa jël jën keere pourtant jën keere côté boobu la dëkk.
Zarko dafa bëgg xaalis, xaalis bi moom na ko waaw moom dafa bëgg xaalis moo tax mu jël combat, xaalis moo tax ñu jël ko, mais ay Zarko yi ñooñu yar Grand Yoff presque Grand Yoff Derklé benn la.
Ah kon combat bi xaalis a tax mu jël ko. Waaw, c'était benn la, waaw waaw.
Waaw, si dama yaa ma gën a xam, mais moom bëgg xaalis sa ko dugal sax, gis nañ ko muy ndellu rek na bàyyi paa bi nag moo jiyéen la bu mu si dugal paa bi muy wax ne di bandi bandul di jaay ay ndelu rëy, ñun gëmuñu loolu waaw.
Zarko li ndel bi rëy loolu doole ja bari.
Non, Zarko nguuram bilaay nguuram jeex na, nguuram jeex na.
Doole ja daa bari de. Temps ci duni la ne duni.
Zarko ma la gën a xam ne nguuram jeex na, bilaay walaay nguuram jeex na.
Nguru Zarko daa jeex.
Non, jeex na ba mu
Nguru Zarko kay jeexul ndax ko fi daan Ada Fass tegle ko daan ba daan bàyyi ma njoon ak ku fi mujjee daan ak mbay guy gi.
non non yow jéen nga wax de, jéen ak ñooñu bokkul. Marguerite ñooñu ay champion lañ nekk, suñu ay dëkkandoo lañ, mais non ñooñu ay mbër, mais lii sax suñu dëkkandoo lañ, mais jéen ak ñooñu bokkul quoi niveau bi bokkul.
Waaw. Ah Ndakaaru de fi mu ne da leen daan ñoom ñëpp Ndakaaru.
Ah non, fii la
Dugg fa daan ay mbay guy gi.
Ay Ada Fass ak ñooñu.
Non, moom si fenêtre yi la jaar, mais bu njëkkoon jaar si affaire du dugg. Man ba muy dugg si fenêtre yi, mais ñëwul directement, muy soog a ñëw.
Kon Diène Kaïré mooy buntu bi.
Mooy Diène, mooy buntu bi. Ndax mooy caatu Ndakaaroo ngi noonu. Zarko fa lay teeralee, moo la gën a xam loolu sax.
Da koo dàq bëre wala lan la?
Non, bokkuñ sax, Zarko ak Diène bokkuñ si làmb, wax dëgg yàlla.
Bokkuñ ci làmb maanaam?
Non, bokkuñu, qualité yi bokkul quoi. Diène a dàq bëre, moo dàq xeex, moo ëpp sañ-sañ. Zarko simb rek la ko dàq, simb ay nappaate yooyu noonu muy def noonu rek, loolu am si làmb ji.
Day bëre, day xeex de.
Ah, bañ egg si rek.
Daa am doole, bandi la de.
Non, bañ egg.
Sadik la, sadik.
Diène bandi génn la, Diène bandi géew la. Diène bandi géew la, nañ ko bàyyi ak lépp, wax dëgg yàlla.
Nee na moom bandi la, bandi.
Non.
Kenn yabu ma, xanaa doo xool.
Mais biir géew bi amul affaire de bandi de, biir géew bi bu arbitre sifflé nii foofu ay loxo ay dóor fa am at sañ-sañ rek. Waaw.
Mais combat bi yéen a ngi koy pare.
Ah, Baye Fall.
Combat boobu yéen a ngi koy pare.
Baye Fall mooy bàyyi bandi, pare nañ bu yàgg, wóor na yàlla pare nañ. Bilaay waaw.
Da ngaa war a amaat combat nag. Da ngaa war a amaat combat de saison bi léegi.
Non, gars yi ñu ngi dox combat quoi. Fan yii paase woo na ma, dama wax ay fëgg la bu ngor, mais booy wax dëgg yàlla du ma bëri ñoom quoi.
Fëgg la bu ngor la la wax.
Waaw, mais du ma bëri ñoom, des na quoi, na gën a liggéeyaat. Promoteur yi bëri woo na, mais non non, damay xool sama kanam quoi, malgré le champion la, xeebu ma ko nag, mais Caatu Ngéwél na ñëw ñu bëri quoi.
Baal caat.
Non, na ñëw ñu bëri sax, jarul sama kii lim, yaa ma gën a xam, daful fi sax daful.
Géwël la de.
Non mais garaaw, man Baye Fall laa. Am ay mbokku géwél tamit, ñun ay Baye Fall lañ, dara fokk suñu bët. Bilaay wóor na yàlla.
Ndaanaan lu bëri kan la, gis nga fa ko fils de Zalo yeggoon.
Ah, maa moom bëri nañ, laale nañ kañ, yow wax na la ko fii nii. Jeexul, man ba may bëri Caatu Ngéwél, booy bu ndaw laa fekk ko ñoom daan ko. Wax dëgg yàlla champion la nag quoi, mën na bëri trop. Ndaanaan la quoi. Mais nañ ma ko jox wala armée rek. Waaw, at lambu dimanche moom am naa fa ay combat.
Waaw, Liss Ndiago, Naaru Sokaas.
Ak Talfa Mbaye Tine, combat yëpp.
Talfa Mbaye Tine, ñooñu ñeme nga leen.
Daam seen kii sax nu sax daam seen moja.
Ñooñu moom yëg seegoo.
Billaay dem leen duma dem leen daan. Ngeen naa maay fii la, ñooñu laa war a bëreel si lamb, billaay ñooñu laa war a bëreel. Gars yi bu ñu xeeb ay gabareeg ba tuuti yaa loolu si dara. Billaay wallaay ñooñu laa war a bëri si lamb.
Engagé nga de.
Ñoom laa war a bëreel, kalaa fi bëreel ku dul ñooñu.
Déet, yow kay am nga fi morom, mais ñooñu duñ say morom léegi.
Non, ba waaw, yow ñu ay làmb ñu boole ñooñu sax. Gars yi dañ ma gën a rëy làmmiñ, toog seen koñ di TikTok di bëri wax rek. Billaay wallaay. Waaw, mais maa ñoom làmb la.
Combat boobu noo ko gisee, gala boobu?
Non, journée bu neex la, wax dëgg yàlla, waa jàmbaar leen ñaan réussite totale. Waaw, am naa fa ay adversaire daal quoi. Waaw.
Ba di nga ñëw dimanche.
Damay ñëw samp ndënd tuuroo xëppoo suuf si, man maa dimanche maa ngi fa de. Waaw. Billaay wallaay.
Looy wax waa Kër Ndiaye Lo wala sax waa Medina kas, parce que fi nga dëkk dafa bari, yow da ngaa bëri mbooloo ba yow fu ne ngay dem fu ne.
Man lii laa, man maay borom trois nationalités, man ñetti nationalité la am. Kër Ndiaye Lo, Cité Marine, Derklé, Xaar Yàlla, Medina, Fass, Gueule Tapée, Colobane, ñëpp.
Ey Baye Mandione.
Waaw billaay.
Diène.
Non, di ñaanal Bébé Diène, wax dëgg yàlla, di ko ñaanal ndam. Di ko Ah.
ñaanal daa engagé de. Baye Mandione daa engagé de, defet rek dee la gën.
Non, Bébé Diène da koy daan. Loolu combat waay. Wax dëgg yàlla loolu combat. Loolu combat, yaa ma gën a xam sax.
Déet, man kay gënu ma laa xam.
Non.
Yaa ma gën a xam.
Billaay billaay, boobu da koy daan, loolu làmb. Waaw.
Bëgg naa ci yow, looy tàggatoo wala looy wax say supporter?
Waaw, samay supporter ma leen ñaan ñu ñaanal ma rek, di gërëm sama mafia bi yëpp, chaque jour maa ñoom ñoo nekk fii, waa Kër Ndiaye Lo yi. Ku si mel ni Diop, di leen ñaanal joueur yi ñu yàlla nañ signé professionnel. Parce que ñoom dañuy daj lu métti fii quoi, di leen ñaanal ñoom ñëpp. Waa Cité Marine, waa kii, di ñaan waa Kër Serif Baxayda, Mour Keba maa ngi koy woo si comme maa ngi koy woo nag, na si gën a jàpp at oignon, ay Tafa Thiaf, Maafu, Amar Journée, waa Cité Marine ñoom daam sama mafia bi nekk foofu yëpp, ay Pabadou gaa yëpp, yubba di ko ñaanal. Jean Mandiang, waa Kolu football, waa Medina nag maa leen ñu woo ñoom ñëpp, waa Medina, waa Saketo gaa yëpp, xalaat pàcc bi Cité Marine, di ñaanal ñëpp daal, yaa ma gën a xam. Baba Diaw di ko gërëm di ko sant. Waaw, di ñaanal Diène, yàlla ko yàlla may ndam, bébé Diène, Ibou Afé, yàlla ko yàlla may ndam, di ñaan waa Medina yëpp, plateau, yàlla ko yàlla may ndam. Waaw.
Am na solo. Ndakaar moom fi mu ne 1000% ngeen def, xaw ma 2%, xaw ma ñaata pour cent man.
Waaw, 1000% Dakar.
1000% est-ce que am na, est-ce que du 100% la rek?
Ah, lamb moom man liggéey laa si gëm quoi. Malgré ñun maintenant dañu yéenante jàmm, ku si am combat nañ la ñëw jàppale, mais ay 1000% yëpp baax na, mais lamb moom liggéey laa gëm man, wax dëgg yàlla. Liggéey ba wow ñoo dëggal sa bopp. Di gërëm waa Medina yëpp, waaw, di la sant. Parce que fi nga jógee nag soo doon diini dafa metti moom, gis nga fi nga doxee ba léegi.
Tey damaa ñëw nga teg ma ca dunya.
Waaw, diini man fii rek man ku
Après ma liggéey lu metti.
Man ku may seet fii nga may seet, man diini laay lii, man ku may seet fii nga may seet, wax dëgg yàlla, waaw.
Am na solo, ñu ngi koy bëgg bu baax, di bëgg Diop. Man de damaa yëg si dunya ba te pourtant tey la tam xarit de, ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy baalu àq ñëpp, dañuy baalu àq ñëpp ci tam xarit bi, wax dëgg yàlla, ndax at bu bees la. Kon ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax mbokk yi, képp kuy bàyyi xel Zarak Vision rek ñu ngi lay ziar, di bëgg tamit diaspora bi, bàyyi jëli tarkinda mbokkum yaayu caatu ngewal, bàyyi jëli taxawal ci loolu combat bi taxaw nag.
Ñoo ñu bëri nga bàyyi fu ragal yi ngay def, ñoo ma duma la daan la ngay bàyyi jëli tarkinda.
Am na solo mbokk yi, ñu leen di bëgg bu baax, di sant son cameraman du Diop, di bëgg waa Kër Ndiaye Lo bi yëpp, sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, jaa ngeen jëf.